Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci Ramadan, noo ngi ci xaaj bu mujj bi, xaaj bu mujj bi nga xam ne moom la ñu tuddee itqun minan naar. Ginnaaw mi jóge ci maghfira, jóge ci xaaj bi tudd raxma. Raxma mooy yërmande. Koor ñëw bëgg noo jàngal yërëme, yërëmanteeg yërëmtalu. Bu mokkee rek ki yërëme yërëm nu. Waaw, bu mokkee rek ki yërëme yërëm nu. Ñaar lu xaaj bi mooy xaaj bi ci digg bi mooy maghfira. Maghfira ci sunu borom mooy njëggal, ci nun mooy sutura. Mu jàngal nu suturaalante, suturaal sa bopp, kii suturaale suturaal la. Innahu kaana ghafaara. Xaajum ñetteel bi ci lañu nekk, te mooy itqun minan naar. Itq mooy goreel, goreel ay nit yu naroon dem sawara, ñu goreel leen, libéré leen. Noonu njiitum réew mi di def gracier aw gaay, noonu la sunu borom di def gracier aw gaay. Sunu borom nag ñi muy gracier lim ba takku na. Waaw, lim ba takku na. Ci fan yi ñu nu nekk loolu lañ ciy jànge. Nga xam ne su mokkee da gis ñoo xam ne ñi dañoo ame woon bor, ñañ ko ameel baal leen ko. Ay diggante ñu ngi nekk seen diggante, ñañ ko séqaloon baal leen ko rek ba tabaarakallaahu ba xëy penc mi yépp korite, ku nekk naan sa morom baal ma àq, sa morom naan la baal naa la. Koor kon lim ñu doon jàngal ci tomb bi ñu nekkoon démb mooy at-taqwa, mu dig ragal Yàlla. Wane woon naa tomb boo xam ne moo doon wane lenn ci melokaan yooyu, te moo di ak maandu, moo di jéggale, moo di njub. Ma tolloon ci meññitum at-taqwa, la'allakum tattaquuna. Meññitum taqwa la ca jiitu mooy alquraanul karim tudd na ko ci barab yu bari, mooy nit ki am sécurité. Dafa naan leen ko waxe professeur, ñu assurel ko njàqare ëllëg, mu am ndimbalu borom bi, am tawfiiqam ci àdduna. Bu ñaaral ba ca meññet ya mooy tuyaaba ju rëy a rëy mi ngi ci ragal Yàlla fii ci àdduna ak bu ëllëgee. Naka noonu yërmande Yàlla, Yàlla nee na ñépp a xaj ci yërmande ji, waaye da koy beral ñi nga xam ne yattaquun. Bi ci tege foofu lañ tegoon suñu baaram démb.
Kon bi ci tega tey mooy Alquran mi ngi nuy tuddal njàqare yu muy dindil aw nit fii ci àdduna. Jafeñ-jafeñ léeg-léeg mu dal nit ci wàllu passé nag la ko sunu borom gën a dëgmal, mu di diggante boo xam ne ñaari way dencante ku séq, ñu dem ba réeroo am, ñu dem ba réeroo am. Bu fekkee réeroo am na te ñaar ñu ko séq ku ci nekk jox ci sunu boromub cër, buñ leen bëggee jubalowaat mu yomb. Buñ ko joxutub cër nag, xanaa kenn seetul ci sa moroom cër boobu, boo moytul nañu tàqali ko tax na dajalewaat leen jafe, wala buñ dajawaatee lëgët ba des fa. Nekk ak jigéen ba tàqali ko ak moom mënatut a ñàkk, def ko defin wu rafet, def ko defin wu rafet. Loolu la Alxuraan di jàngale fii. Yow mi nekk sa borom kër it ba mënatu leen a dem, def ko defin wu rafet. Bu ko defee xastante du ca génn, jiiñante du ca génn, wax lu bon du ca génn, saaga du ca génn mukk, ndax ëllëg. Benn saxaaba dafa masa fase nu bokkut ak nin ko bëggee. Jabar ja tas, mu bëgg caa jotaat, mu të ko ticc. Waaw, mu bëgg caa jotaat, mu të ko ticc. Bokk jabar ja ne mukk, jabar ja ne mukk, te moom doyalagul. Mu sol aw dàllam dem ca Ibnu Abbas pour mu firil ko laay ji nekk ci suurtu Talaaq, ay 2 jàpp 3 ba ca 4. Mu ne Ibnu Abbas, man de dama am laay joo xam ne ji tey bëggoon naa ko moo ko firil. Mu ne ko jan laay? Mu ne ko borom bi def na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Borom bi nee na ku ko ragal mu wutal la solution ci lépp loo dugg. Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi nii fas sama jabar ji, mënumaa fex ba jotaat ci. Ibn Abbas na ko dafa am loo jiital. Wa man yattaqillaha la wax, ndax yow ragal nga Yàlla ci ni nga fase? Bam ko laajee la gis ne déedéet, moom ni mu fase bokkut ak ni ñuy fase, ndax ay am fase bu cay saaga ànde, bu cay xaste ànde, bu ca tuumaalaate ànde, àndaat ca day jafe. Moo tax koy fase ñu bëgg mu jëfandikoo wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Mooy bu jotee fase daa am nu ko lislaam waxe, defee ko noonu. Waaw, wooxal ay seede, bu ñëwee nga wax leen li ngay jàmbat ci sa jabar ba tax nga bëgg fase. Buñ ca mënee dara wax ca bala ngaa fase, buñ ca mënul dara nag nga fase ko ci seen kanam benn yoon. Waaw, léegi nag toog di xaar, mu toog moom tam di xaar, di jàpp idda, ne ci kër gi nga ne ci kër gi, mu ne ci néeg bi nga ne ci néeg bi, mu ne ci lal bi nga ne ci lal bi, ba idda ji jeex. Loolu mën naa am bu ngeen doxalee weer woo xam ne lii moo xew, laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna, jombul juboo mën naa am. Ala kulli xaal, am na problème yu ñu di dugg ci àdduna, lay tax problème ya te ko ticc mooy nam ca dugge, nam ca duggee, xuus ci ba mu ëpp, ba ñaax ba mu ëpp, tëll tëll ba mu ëpp, jubbantiwaat ak defaraat dafay xaw a jafe. Moo tax alayhi salaatu salaam jàngalekat ba daan wax ne booy bëgg bëggal bëgg bëgg ndànk, booy bañal booy bañ bañal bañ ndànk. Ne ndax mën ngaa bëgg ba mu yàgg am lu gaar, mën ngaa bañ ba mu yàgg am lu gaar. Lu ci nekk bu la fekkee nga defee ko nu noonu, dëpp jafe la. Ala kulli xaal, wa man yattaqillaaha, ku ragal Yàlla ci saw doxalin, entreprise ba nga nekk, société ba nga nekk, ministère ga nga nekk, moo xam dangaa nekk ci conseil économique, moo xam haut conseil nga nekk, Moo xam loo mën a nekk ci mbir mi rek, boo cay dugg dugg ca wa man yattaqillah, su ko defee am ca maxraj daf lay yomb. Lu ko mooy rek mën ngaa mere ku la deful dara. Waaw, borom bi teg ci nag wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib, muy beneen meññit ci ragal yàlla, mooy kuy def looy dugg def ca ragal yàlla, te mooy bàyyi ko ca xel, di ko jëfe nam la ko sante, bu bàyyi jotee nga bàyyi nam la ko sante. Nee na doo yem ci am solution, waaye da ngay am wërsëg, da ngay am wërsëg. Waaw, waxaat na ko nag ci aaya 4, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, min amrihi yusra. Ku ragal yàlla say mbir day yomb, ku ragal yàlla say mbir day yomb, ndax ni nga koy defee mooy tax say mbir di yomb. Waaw, lu am solo la. Déglu ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mu jox la ci orientation nga jéem caa jaar, dana tax yëf yooyu yomb la. Waaw, naka noonu ci wàllu ndimbal ak jàppale, te wa ndimbal ak jàppale bi mi ngi jëm ci li ëpp ci politiciens yi. Waaw, li ëpp ci politiciens yi, sunu borom di wax ni innal arda, innal arda, réew mi, lillaahi yàllaa ko moom. Innal arda lillaahi, réew mi yàllaa ko moom. Boo ko indee ci contexte politique, boo ko ci jëlee nag da nga naan innal arda, suuf si lépp lépp, lillaahi yàllaa ko moom. Waaw, innal arda, commune bi, lillaahi yàllaa ko moom. Waaw, innal arda, assemblée bi, lillaahi yàllaa ko moom. Waaw, loolu boo ko tawilee indi ko ci contexte boobu, loolu la lay jox. Loo fi gis rek, commune beeg assemblée beeg, maanaam lépp loo xam ne ak pal da cay dugg ak folli, lillaahi yàllaa ko moom. Nga ne ko waaw, mu ne yurisuhaa man yashaa'u min ibaadi. Waaw, moo koy féetaleel ku ko neex ci jaamam yi. Am na fu mu àgg ba ca saalihiina ya, te mooy salaaxiya gi war a am, te mooy ragal yàlla ga rek. Waaw, salaaxiya ga ca war a am, te mooy ragal yàlla ci ni ngay wutee, ni ngay wutee. Bu fekkee da ngay campagne, nga ragal yàlla ca campagne ba, bañ ca dige loo xam ne wóor na la mënoo ko. Waaw, wóor na la mënoo ko, wala nga dige ca loo xam ne xamoo danga ko mënam déet. Waaw, wala nga wax ca lool, buñ ko wëlbatee tegalaat la ko ñu ne ah. Moo tax ma naan wala aqibatu lil muttaqin. Waaw, foo fekk victoire ku am jom moo koy jot. Wala aqibatu lil muttaqin, victoire moom jom rek. Maa la ko wax. Innal arda lillahi yurithuha man yashaau min ibadi wala aqibatu lil muttaqin. Waaw, ma nga ca Laaraaf ay 128. Waaw, al aqiba al xaatima al tayiba lillazina yattaquuna Allah. Victoire moom mu ngoog, ndax léeg-léeg ñaari mbër dàkkaarloo, wala aqibatu lil muttaqina, ka ca ëpp jomay daan, ndax mbër muñ xàccub kurpañ dóor la nga génn saako ya. Tabarkàlla, Bekkaay Mbay daal di wax ni génn na saako ya, avertise nañ ko. Boo ko defee ñaar yoon, defaraat ñetti yoon, léegi tey rek tabarkàlla. Waaw, Ibrahim Ndiaye Tigre de Fass nee na bëri na ba bàyyi, musta génn saako ya. Waaw, musta génn saako ya. Ma ne ko est-ce que waaw, wala aqibatu lil muttaqin. Boo demee ci football ba it, wala aqibatu lil muttaqin mooy jom rek. Jongante boo mën a dem, jom rek. Ba demee ca daara ja it, wala aqibatu lil muttaqin, jom rek.
Waaw, yaay ya jàpp ca mel ni gaynde, baay ya jàpp ca mel ni gaynde, jàngalekat ba jàpp ca mel ni gaynde, gone ga mel ni gaynde rek. Waaw, mu ngoog, daara yombut, daara neexut, rawatina bi daara ñëwee dëkk seeg nit ñi. Waaw, bu daara nekkee ca fam nekk, ca càlle, ca Cilmaxa Mbàkkol, ca Ngaabu, bokkut ak bu daara ñëwee ci capital bi ci nit ñi. Moo tax bàngoo gëla ñu yóbbu gaañi, te sama xarit ba ndeysaan jéey nekkoon fa, yal na ko Yàlla yërëm. Bu bàngoo nekkoon Dakar, li dal daaraa koy dal. Moo tax ñu yóbbu ko ba Ndar, génne ko Ndar, yóbbu ko ba Sànnaar, teg ko foofee. Waaw, ya fay xew di fa xew. Daara it ndeysaan bu fekkoon manoon na ko nun lay def. Waaw, day dem ba Cilmaxa Mbàkkol mbaa Càlli mbaa Ngaabu. Waaw, tabarkalla. Su ko defee ya fay xew, ñi xam daara ñoo koy gis, waaye ñi xamul daara, lu xew ci daara ñu ne àdduna tukki na. Waaw, àdduna tukki na, kenn mësu koo gis rek. Waaye daal wala aaxiba lil muttaqin, moom daal jom baax na ci lool. Loolu la lanu koor di jàngal si. Baat yi may wax yépp boo ko seetloo ay baati taqwa la. Baat yi may wax yépp, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amri yusra, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib, fa sa aktubaha lillazina yattaquuna. Foofi dem rek da ngay dégg taqwa ji sunu borom joxoñ ci alxuraan moo ca nekk. Te it kuy dem màkk boo ko yóbbaalewut sa dossier bi day manqué. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa. Ne bu ngeen dem màkk bu leen fàtte benn document, waaye nag document yi nag bi ci gën mooy at taqwa. Waaw, at taqwa. Dem màkk di jëfe ndigal, dem màkk di bàyyi tere. Man màkk su ma gisee asiatique yi ñëw di aj si, dama leen di ñee seen ustaas yi, discipline bi ñu am kenn mësu koo gis. Waaw, waaye tabarkàlla yóbbu màkk nogay ndeysaan, xam naa dana ko waaj lu yàgg. Mu ngoog naka noonu ba demee ci tanwiirul basira, maanaam ci meññetum taqwa, daf caa bokk sunu borom may la basira. Maanaam yàlla ku ko ragal moo lay wommatal boppam, di la soli xalaat ak orientation ba nga am basira. Basira mooy nga xam mbir yi ni mu tëddee. Boo xamul concept yépp it nga xam ci lu bari. Waaw, nga xam ci lu bari. Yàlla mën na koo defal nit bañ naan kii lii fu mu ko jànge, fekk sunu borom ak ko may ndax da koo ragal. Waaw, ndax da koo ragal. Am na solo lool. Moo lay wax ci alxuraan, yaa ayyuhal lazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana, ca lan faal ne na bu ngeen ragalee yàlla mu defal leen furqaan. Luy furqaan mooy tanwiirul basira. Waaw, nga xam fooy teg sa tànk, xam booy yéeg nooy yéege, xam booy wàcc nooy wàcce, xam sam pénc nu mu demee. Waaw, ngoog ba demee ca téere ba danaa koy faral di junj léeg-léeg, Ruuxu Diin al Islaami, Afif Tabara moo ko bind. Boo ci demee moom ba muy wax lool daf ne fal furqaanu maa yufarraqu bihi bayna shay'ayni, waaw, multabisayni aw ashyaa mushtabiha. Dana furqaan yàlla koy may nit Mu mën cee ràññee diggante ñaar yu jaxasoo wala yu lënt, ñaar yu jaxasoo wala yu lënt. Nee na meññitum taqwa mooy kon foofu daf lay may albasira ba nga mën a xàmmee diggante ñaar yooyu nga xam ne dañoo lënt, da nga mën a xàmmee bayna al xaq wal baatil. Su ko defee nga mën a tànn yoon wu baax wa. Waaw, noonu la ko Yàlla defee, may la nga tànn, nga mën a tànn yoon wu baax wa. Lu am solo la te ëpp naa xeeb, lu am solo la te ëpp naa xeeb. Kon Dooro, su ma doon conclure lu jëm ci laalakum tattaqun yi ma doon wax nii, moo di attaqwa. Yema ca teg mooy melokaanu almuttaquun. Teg naa ca meññitum attaqwa fil afraadi wal jamaat, taqwa ci individu bi, taqwa ci pénc mi. Pénc mi ñun ñépp noo ko bokk, ñun ñépp a ko bokk. Ah, maa la ko wax, ñun ñépp a ko bokk. Tuuti kon nga man ne kenn ëppaliwu ci sa morom. Bul nangu mukk nit di defar nga tëddi nelaw. Bul nangu mukk nit di yàqit ngay tëddi nelaw. Bul yàqit nag, bul yàqit. Li sunu lion yi daj ca Cameroun ba indi coupe bi, nun ñi demut ñéppit waroon nañoo jaral loolu ci réew mi. Ndax du football dong la réew mi am, am na yeneen. Jàngalekat yaa nga jaar fële, fajkat yaa nga jaar fële, homme d'affaires yaa nga jaar fële, ministre ya, député, gouverneur yaa nga jaar fële. Fu ci nekk, waaw, fu ci nekk. Su fekkee nit ki am na taqwa moom ci boppam, na ko wóor ne nekk na brique plein, mën naa fondement yëf yi. Su ko defee brique yooyu ba dajaloo nekk aljamaat, nekk pénc mi. Waaw, su boobaa pénc mi neex a defar. Tubaab yi boo demee ci seen réew ya, tekk jag degg ga mooy fexe ba lu ñu fa tëral ci ndigal ñépp a cay jaar, luñ fa tere ñépp a koy moytu. Waaw, ñoom tubaab yi, tubaab du na muy sanctionné, mooy daa am yoo xam ne ku ko def dañ lay alamaan, nga defaat ko ñu alamaanaat la. Waaw, tubaab bariwul nga fekk oto yu yàqu yi ci mbedd yi. Léeg-léeg nga romb benn oto 11 at fi mu taxaw. Réewum tubaab kenn du fa def loolu, kenn du fa def loolu. Sàlla su ma ne woon commune sàngam nangam nangam, adduna tukki, waaye la Yàlla xam doy na. Waaw, moo tax loolu bi ujaaj bi di aji Màkka, sunu borom wax ko ci suratul Baqara aya 197: wa tazawwadu, na ngeen yóbbalu yéen ujaaj yi su ngeen dem Màkka, fa inna xayra zaadi at taqwa. Mu tax bu àdduna si yëpp xamoon taqwa, taxaw ca nan ca taxawee, kon musiba jóg fi, aw ay jóg fi, bañante jóg fi, xeex jóg fi, ñépp yi dund jàmm. Waaw, di joxe jàmm, di jot jàmm. Jërëjëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ci waxtaanu fajar ak seen fa rekk te jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Waaw, C3S, tabarakallahu. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Kenn àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi Wa barakaatu.